Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokk lislaam bi, su ngeen gisee fii nu taxaw nag, xam ne am na lu tax ñu taxaw fi. Lan moo tax ñu taxaw? Collège des femmes bi nga xam ne ñi ngi àndandoo di liggéey, Adja Marème Diop Sylla nekk ca bopp ba ak ñi ma ko àndal ñépp. Su ngeen xoolee di ngeen leen gis ñu jëf jëf ju toll nii, jëfe jëfin ju toll nii, jëfe ko fu mel nii, war nañ leen a wax jërëjëf. Lu mel nii jaamu Yàlla la, rawatina nag nga def ko ci weeru barke, weer woo xam ne sahru Ramadan al mubarak, weeru ngëneel la, weeru faj aajo la, weeru dàq bàkkaar la. Sunu Borom moo ne awalu rahma, 10 fan yi njëkk yi yërmande la, wa awsatu maxfira, 10 fan yi ci digg bi njëggal la, wa axiru xitqun minan naar. Yéen nag bu ngeen nee lislaam ñor na leen, wax ngeen dëgg, ndax lii mënoon ngeen koo jël def seen conférence pare, jël xaalis bi def ko ci seen i poos wala ngeen def ko seen poset, waaye da ngeen ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ngeen jëlaat alal ji ni mu toll, jëlaat seen i poos dolli ci ngir jox ko jaami Yàlla yi. Wa amma man yanfaxu naas nag fa yamkusu fil ard. Lii nag président Macky Sall war na ko gis, ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal war nañ ko gis. Li ma ci gën a neex nag mooy bennoo bi nga xam ne ànd nañ ko nekk benn, ndax nag bu kii jaaroon Ndakaaru, kii jaar jëm Louga, bu boobaa li nu bëgg duñ ko am. Waaye bennoo gi ñu am, barki démb lañ doon conférence Thiès, gis nga bi ñu conférence ba pare, barki démb lañ doon conférence fële ca Xombal, gis nga bi ñu conférence ba pare, ñu àndandoo nekk benn ci nekk ci ginnaaw Adja Marème Diop Sylla, ñii di doxal, ñii di doxal, ñu àndandoo lépp di benn, ñu ànd nekk nag ci ginnaaw ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla Yàlla fay leen ci barke yonent
Nga baal ñu rek, benn baat mooy dañoo gis ne yéen waa collège ci, comment on appelle, mouvement imam yi nekk ci wàllu émergence bi fii.
Mouvement religieux.
Des religieux.
Waaw.
Góor yi rek ngeen di waxal, jigéen ñi tamit jàmbaar lañ ci wàllu social fii Thiès.
Waaw, moo li ñu koy wax mooy moom na bàyyi xel ñi, ndax Thiès gii nu nekk nag, lu mu fi am ëllëg jigéen ñee koy jox.
di wax président Macky Sall
Bu jàppul jigéen ñi, ku mu fi jàpp rek perte la, ndax jigéen ñi mënuñoo wor, mënuñoo daw, mënuñoo ànd, mënuñoo dem, te lu ñu am seeni njaboot lañ koy yóbbu. Góor ñi nag léegi bu ñu defee benn, jigéen ñi dañuy def benn. Kon moo tax président Macky Sall, sunu jigéeni Thiès yii ak li wër Thiès ak fu ñu mën a nekk, bàyyi leen xel te jàpp leen, ñoo lay jox Thiès ëllëg, ku dul ñoom mënuñ la ko jox. Wasalaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ndax li sëñ Dame Sakho wax, amul sax lu ma ci mën a teg, ndax fi mu nekk nii ànd rek mooy dëgg. Na ngeen ànd, su ngeen àndee di ngeen jàppale président de la République. Keroog li Marème Diop Sylla def fee, ñëpp ñëw dajaloo fa, julli yëpp ñëw dajaloo fa collège des femmes. Man maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ragal naa nag ñaan Yàlla bi ma demoon woon ne na nit Yàlla yi ñaan, jigéenu ñëpp jub, bennoo Cees ñëpp juboo nekk benn, ñoo ngi tegu ci yoon bi. Ndax gis ngeen keroog def nañ fi conférence boo xam ne El Hadj Idrissa Gaye moo ko taxaw, kilifa yëpp daje fa, jigéen ñëpp topp ci ginnaaw Marème Diop Sylla. Marème Diop Sylla nag day nit ku baax, Yàlla rek moo tax may wax, Yàlla kese moo tax may wax. Keroog dégg ngeen li ma wax, man leen bu dee da ngeen bëgg a dimbale président de la République, yërëm ko, na ngeen ànd nekk benn. Loolu moo am Xombol keroog. Gis ngeen keroog jigéen Xombol yi ànd ñu ak Augustin, ñoom ñëpp fa laa leen fekk. Babal siis maire yi ma ci xam yëpp fekk naa leen fa. Ñun juboo lañu bëgg. Fi mu toll nii xuloo arrangé wuñu, Yàlla nañu Yàlla dàqal. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minhum xaas. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yéen électorat yi bii kees li ci ëpp ay jigéen la. Ñun ñëpp nañu àndandoo nekk benn. Bu dee yërëm ngeen président, ànd leen ngeen nekk benn. Man nag ku ma gis nga wut tendance dem di def nii, dinaa dal sa kaw. Man wutuma dara, dinaa dem ba taxu dal sa kaw, nee la yow yaa ngi yàq suñu liggéey, te ñun bëgguñu ko yàq suñu liggéey. Danañ dem wër ci kilifa diine yi nekk bi ci département bi ak région bi yëpp. Dinaa dem Ndiassane, dinaa dem Thiénaba, dinaa dem Tivaouane, dinaa dem Dabay ak kees yi fi nekk yëpp naa leen seeti. Man leen ñaan leen juboo am Cees, ndax lii gëj na fay am. Yàlla na fi Yàlla def ak 20 ans, lii doy na sëkk. Jigéen jërëjëf, Marème Diop Sylla jërëjëf, Yàlla Yàlla fay. Jigéen ñi ngi organisé woon fële, ñoom Boru Dieng, Yàlla leen Yàlla fay yéen. Ndax ñun keroog dem nañ fii, dem dañ fen, te ñun jàmm dong lañ bëgg. Ndax man kenn du ma ne yemal fii. Ñu ñëw aussi wàll si ñu, nañu ànd ak ñun nekk benn, bëggatuñu ko ñu jaxase. Ñëpp ñëpp nañu ànd nekk benn. Yàlla Yàlla def jàmm. Di gërëm ñu fi nekk yëpp. Yéen ñi encore journalistes yi, Yàlla ne Yàlla defal jàmm, yokk seen lépp.
Ndax jotul seen càmmiñ ñi fi nekk ci wàllu politique tamit ñu bàyyee ñi xel?
Non, ñi boo leen bàyyiwul xel, Macky du am lu mu bëgg Thiès. Maa la ko wax. Góor ñi lu ñu bari bari, jigéen ñoo leen ëpp fulla, ñoo leen ëpp jom, ñoo yor électorat yi. Waaw, ñii bu leen, ñii kay bu leen seen càmb yi jàppalewul, ma xam ne Macky jarul sax muy xalaata di Thiès. Ndax dooleel jigéen ñi à Thiès, man Yàlla moo tax may wax. Man dara lañ ma defalul. Dégg nga, wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquhaa, fu mu nekk dinaa ko jëli. Mais nañu na dooleel jigéen ñi.
Te Macky na dooleel waa Thiès, bàyyi Kees xel, xam ne Kees, Dakar, Touba ñooy électorat Sénégal. Te Yàlla may na jàmm. Merci beaucoup.
Man la Seynabou Dione, doon trésorière au collège des femmes de l'APR. Maa ngi nuyu ñëpp tur seen tur ak seen sant, di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu yéen journalistes yi, di leen jox, di leen wax mention spéciale, jàmbaar ngeen. Collège des femmes de l'APR moo ñëw tey, ma ñëw bëgg a def bilan wu conférence religieuse bi ñu def. Ci balaa ñuy def bilan bi nag, dañuy remercier vraiment ña ci jàppoon, muy suñu càmm yi baax yi nekk biir Thiès, bëgg Thiès rek, di liggéey ci Thiès ak di liggéey le président Macky Sall. Ñuy remercier le président Macky Sall ak la première dame, di remercier monsieur Augustin Tine, le coordinateur départemental, vraiment jàpp na ci bés bi trop trop. Di remercier le premier vice président à l'Assemblée, monsieur Abdou Mbow, du ñu jóg di ko jaajëfal ndax vraiment jàmbaar la, mooy jàmbaaru Macky Sall. Bés bu ne mu wane cofeelam ci Macky Sall, ndax bés bu ne mu wane nu muy défendre le président Macky Sall ak parti bi. Di remercier le ministre Yankhoba Diattara, tànkam luwul kenn, lu nit xewle ci biir Thiès taxaw na ci, kooku moom ku bëgg Thiès la. Di remercier le ministre Dame Diop, vraiment gis nañu nu mu ñu jàppalee. Le ministre Pape Amadou Ndiaye, ñu ngi koy remercier bu baax. Di remercier le ministre directeur de cabinet Demba, monsieur Demba Diouf, vraiment kooku mënuñu ko remercier lu doy. Macha Allah rek la ñuy wax ci moom, di ko bàyyeeg suñu borom, Yàlla na am lu sut njortam. Di remercier le ministre conseiller Ibrahima Ndoye, di remercier El Hadj Mor Gueye sopp na bi, mu nekk ku social, nekk ku jàmbaare, mu nekk jàmbaaru l'islam, di liggéey nag liggéey bu rafet bu am solo biir Thiès, di dimbale néew di doole yi. Kooku moom référence la, dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wër te mu am lu ëpp njortam. Ñuy remercier le DG Maodo Malick Mbaye, di remercier honorable Maïmouna Sène, di remercier honorable Fatou Ndiaye Tamsir, honorable Yaya Ly, les maires du département. Dañoo bañ suñu limee juum. Ñu ngi remercier maire yëpp, ñu ngi leen di remercier vraiment. Ñuy remercier képp nga xam ne jàpp nga ci bés bi, nga jege si, nga jege wala nga sori, képp nga xam ne jàpp nga ci rek, remercier na la. Di remercier suñu xarit Ndeye Awa Mbaye, jàmbaar la, macha Allah. Vraiment Ndeye Daba moom duñ ko remercier ndax ci ñun la bokk. Voilà, muy liggéey liggéey bu mucc ayib ci biir collège bi, di ñu teg ci yoon. Vraiment ñi ngi remercier ñëpp daal. Voilà, ñi présenté nag kii bi, bilan bi, ndax bi ñuy liggéey pour def social moo tax, pour dimbale néew di doole, ndax loolu mooy objectifu collège bi, dimbale les femmes. Te bu ñu waxee dimbale femmes, mooy dimbale société bi, te loolu moo ñu tax a jóg. Suñu objectif mooy ne mettre à l'aise toutes les femmes, surtout les femmes de l'APR, surtout les femmes de Thiès. Voilà, ci loolu nag lañ fa jëlee. Ah, collège bi nag du ñu def lenn lu dul jëndee ko li ñuy jàppale les femmes ci Korité bi di ñëw, ndax dëkk bi metti na te vraiment ñoo gën a sonn ci kër yi. Loolu moo waral ñu jënd lii indi ko fi tey, présenté leen ko, ñu jox ko femmes yi, uniquement femmes yi. Duñ ne les femmes du collège ñoo ko moom, non non, femme Thiès ñoo ko moom, ndax ñun Thiès la ñuy liggéeyal, dañoo bëgg Thiès, te suñu coordonnatrice ci lépp luy jëmale Thiès kanam ci lay dox, di liggéeyal le président Macky Sall. Mu nekk benn femme bu exemplaire, vraiment dañ ko nawlu. Li ñuy regretté mooy ne lu ñu koy yéex a xam, yéex a ànd ak moom liggéey. Ci 2 ans, xoolal li mu def nii tey jii. Formé na ay femmes, mi ngi leen di dimbale financièrement, mi ngi leen di wuteel liggéey, mi ngi leen di taxawu. Vraiment mettre na femmes yi à l'aise, te femmes yi ñoo yore politique bi, te seen jàmbaarte daal mooy ne jàppale le président Macky Sall. Kon bu ñu leen jàppalee, mettre leen à l'aise, mooy jàppale nañu le président Macky Sall, te mu ngi koy def derrière notre coordinateur, monsieur Augustin Tine.
Ngeen di jàppale président Macky Sall, ngeen ci xaar lan, yéen jigéen ñi Thiès?
Ñun luñ ciy xaar moo ne moom mu bàyyi ñu xel, taxaw ñu, ndaxte nag ñun ñoo mën ci politique bi. Ku falu ñoo la fal, kon nag dañ ñoo war a cëral, gën ñoo dooleel, jàppale suñu coordinateur ndax mu mun a boot ñëpp, ndax boot na ñëpp. Tey jii ñun en tant que collège des femmes de l'APR, suñu nawle yi defoon barki démb seeni conférence réeroo woon teeg ñun, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Te Augustin moo ñu boole, boot ñu, boole ñu, ñu bokk ndey ak baay, di xàcceendoo, dóorandoo. Gis nga lii, nit ñi dañuy génn di wax na ne différence la, dañuy xiroo ngaayoo. Déedéet, pour animer parti bi la. Ñun bu ñuy animer dans la commune, Ñoom ñi animé ci département bi, parce que département bi la plupart duñu fay def benn activité, te loolu kon day metti. Léegi suñu jëlee le Benno Bokk Yaakaar yóbbu ko dans le département, muy def ay conférence, ñun ñu des fii ci commune bi di ko def fii, kon ñu ngi liggéey. Dañuy wax ne góor ñi nañ jël exemple ci ñun, jeunesse bi nañu def comme ñun, du xiiroo ŋaayoo, mais animé parti bi la, jéem a développer la région de Thiès. Maa ngi dund.
Kon daal mën nañoo jàpp ne collège bi léegi nekkatul collège de l'APR, mais collège de la mouvance présidentielle la.
Moom la, moom la. Ñun daal képp nga xam ne gëm na président, gëm na vision président, ci nga bokk, tàllal nañ la loxo, ñu ñëw liggéey, ñu bokk ndey bokk baay. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di sant Adja Mariam Diop Sylla mii jógul ci di jàppale waa Thiès nag. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, lu mu man ren yàlla na man déwén lu ko ëpp. Di ñaanal Maguette Diop mi nga xam ne moo ma boole ci collègue bi nag, boole ma ci groupe bi. Maa ngi leen di sant bu baax, kenn ku nekk turam ak santam, di leen sant bu baax, di sant Adja Mariam Diop Sylla. Yàlla na taxawaay bi yàgg. Jógul ci di jàppale waa Thiès nag, jëkkewul tey nag, ci la dëkk, ci la dëkk. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Yal na Yàlla yokk wërsëg bi, Yàlla guddal fan wi, Yàlla bàyyi la ci kanam waa Thiès ba li nga yéene waa Thiès nga yeggale ko. Jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax Maguette, maa ngi sant bu baax te di la ñaanal.